Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, mbokki Jimbala TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri te di ko sàkku si yéen. Di nuyu seen président bi, ñu ngi koy ñaanal jàmm ju bëree bëri, di wax ne seen li am na solo, Yàlla na dem ba nekk télé ba nit ñi da ci ndimbali ko ci barke Yonent bi. Di wax ne tey ñu ngi fii Amdalaay Samba Mbaye, toog ak sunu imam, sunu maam, sunu papa mi nga xam ne tey moom leen war a waxtaanal si jaar-jaaru dëkk bi ak lenn si jaar-jaaram, mi nga xam ne nii daanaka jiite na fii Kër Samba Mbaye si imam bi, jiite na ko lu mat 30 at wala lu ma naka la wala lu dem si 40 at, waaw kay, wala 50 at mu ngi koy jiite imam bi fii si Amdalaay Samba Mbaye, mi nga xam ne nii moom ba muy jógee Amdalaay Samba Mbaye di dem Paati Ñaama di jàngi daara, presque amoon na 23 at. Waaw kay, dem na jàngi ko daara te def na naka daara ja ba mu fa defee 7 at si la tari alxuraan ñaari yoon. Léegi kooku leen seet si tey bëgg waxtaan ak moom. Mbokk yi, ci kanam tuuti da ngeen taxarlu lenn ci ay kàddoom incha allah. Kon dañ koy bàyyi rek imaam nga daal di nuyoo gaa yi ñu dugg si waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala man la nabi ba'du. Kon bokki jullit yi, bokki dëkkandoor yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Ah, seen programme bi nag, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko jiite, man xamante ni tout xamante seen sant, waaye boo ne ñu ngi nuyu bokk yi rek, boo la kenn. Kon comme ni ko Moustapha waxee rek, ñu ngi leen nuyu bu bëree bëri daal, di leen ñaanal itam mébét mi ngeen a mébét ni leen Yàlla dugal ci loxoom ba mu àgg ni ngeen ko bëggee. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Waaw, kon imam bi ñu ñëw ak yow si première question bi ñu lay njëkk a laaj, fan la imam fekk baax ak kañ la imam juddu ak fan la imam juddoo?
Man maa ngi juddoo Maam Fana, maanaam 1941 laa juddu Maam Fana. Fekk Maam Fana ñu ngi ko sanc 1921. Paa bi xam na fa 21 at. Am na que moom nag ñi sanc kër Maam Fana, ñoom seen kër ci lañ bokk. Waaw, seen kër ñoom ñoo jas xat ba gor garab bi, moo am fa 20 at. Bi moo dikk de sanc dëkk bi, ah, booba leen fekk na wax dëgg Yàlla mu nekk kilifa, ndax boobu mu ngi ñeenti jabar, mu ngi amee gétt ak nag, yooyu yëpp kër Maam Fana la ko amee. Waaw, man na maa ngi judd man kër Maam Fana 1941. Dëkk bi ñu ngi ko sanc 1942. Waaw, booba leen ñi nga xam ne ñi ñoom laa àndatoon ñu bàyyi ko Maam Fana, ñu nekk ay kilifa, maanaam moom ci boppam la woon ak benn rakam bu ñoo wax Maat Mbay Maat Jaara, ak benn doomu nijaayam bu ñuy wax Faafa Penda, ak maanaam Bay Moodu Moodu Humma. Ñi ñëpp ay doomi bayam leen noonu, ak suñ mbokk Haalpulaar bu ñu daan wax Gidam, ak suñ benn mbokk kii bu ñu doon wax Bay Omar Mbay. Ñii de la àndatoon ñu bàyyeekoon Maam Fana dikk sañ ci dëkk bi. Waaye biñ sañ ci dëkk bi nag, fekk na ñu béy fi ay at, gannaaw gi la soog a dikk dem sañ fi.
Waaw, comme imam su ma doon la laaj tam, comme lan moo gën a sabab sanc Amdalaay Samba Mbaye te benn koy sanc tam, yow comme ça booba yow si ñaata at ngay toll, ndax amoon nga ay mag yoo fi àndaloon wala?
Déet, booba leen man biñ koy sanc, déggul li ma la wax, 41 laa judd Maam Fana, 42 ñu sanc dëkk bi. Waaw, boo fekk na man sama ay mag yu mu fi jiitu woon, ki nga xam ne moo nekkoon suñu mag dëgg dëgg dëgg, nga xam ne moom coono bi ci fi la ko fekk, mooy ku ñoo Baboucar Mbaye, moo da taaw paa bi. Waaw, man ci ki ma bokkandee muy maat boobu mooy ci moo da mag ak Alaaji Amat. Waaw, ñi bay maat am doom ñoo Mali Seck ak Modou mi, ñooñu ñoo boo ñooñu ñi nga xam ne ñi xawoon nañu kii ak i rakkam yi nga xam ne moom ñoo ma bokk bay te tudduma leen, boo ñoom duñ borom kët, waaye nekk nañ waxambaane.
Waaw, kon dégg na la bu baax a baax. Kon biñ jógee si loolu tam ba léegi dañ la laaj comme imam, maanaam imam lan moo gën a sabab imam jóg dem jàngi, parce que am âge boo xam ne 23 ans dem jàngi, te dañuy si xale bu amee 7 ans wala 6 ans yooyu leen ko yóbbu dara, waaye imam toog ba xam ne nii Daanaka toll na âge boo xam ne ñu ne majeur na imam soo ko dem jàng, lan moo sabab loolu?
Ah, dogalu Yàlla rek, ndax booba leen nekk naa wax mbaane te boo dëkk baa ngi xumb lool, waaye nag Yàlla moom lu mu dogal rek loola mooy am. Waaw, xel-xelam ci kanam paa bi nag la. Man bi ma laxasee dem jàngi at moo njëkk maa njëkk a njëkk atam boo suma côté ju ñoo wax maan mbay la jabaram gaañu, ñu daan ko wax inca faana, mooy magi maam tu mi ma xamee nii. Man kooku ba tukki moo njëkk maa ko yóbbu woon ba Faas, boo bayam mu nga Faas, booba dafa de boo sañte guñu xar fa. Léegi dama ko yóbbu altina, talaata, àllarba, man ma laxas dem Paate Ñaamina. Waaye Yàlla def tukki moom ñu suur ca foofa la gaañu. Léegi nag bi ñu àndee maag sëñ daara ak bay baabu ñu dikk de jaale si. Paa bi laaj sëñ daara na ko ana kii faafa mooy bindal boppam wala yaa koy bindal? Sëñ daara na ko man maa koy bindal. Mu ne ko soo demee na commencé jéem bindal boppam, ndax njàngam mag xamuloo dana yàgg wala du yàgg, su mën da bind rek fay mel ni mosu da jàngi.
Kon dégg na la bu baax a baax, waaye itam imam dem ba nekk majeur soo ko dem jàngi. Comme imam nan la daan dundee ndongo yi nga xam ne ñoom la fekk si daara ñi nga xam ne moo leen mag te ñoo ko xawoon a jiitu, nan la daan imam di dundee ñoom, mbaa ñooñu dinaan ko sonal si benn côté wala comme ça, nan la meloon ak sëñ daaram ak nan la jàngee, jàngam métti na?
Non, man sama jàng méttiwul dara wax dëgg Yàlla, ndax ba ma fa nekkee mbooloom ñoo fa nekkoon ñoom boole man maa leen ëpp doole. Ay te sëñ daara yi nekkoon nit ku baax a baax a baax a baax, daan ma xiir ci njàng mi lool, ne sama njàng mi am na ci omoon na coow ci dëkk bi, parce que dañ doon jàng jàng yi ma damay xalakuñ jékki ba nga xam ne samay morom ñu ngi jël jabar, ma ne ma nga xam ne maa nga jàngi jàngi ma damay xalaku ji, coow li bëri lool. Waaye sëñ daara dama xiir rek na ma daal Yàlla ñàkkut fayda nga toppa Alxuraan yi mu xalak la, déedéet, ñi ko wax ñoo xamul. Yow daal nekk heure boo mënatu jàng na nga ñibbi, waaye feeg yaa ngi jàng rek toppatoo sa njàng mi. Ndax man Muudu ànd naa moom jabaram ju njëkk yetam ñu dant Njaay Kunda, ñu daan ma ànd dem ci dant ko ba pare ma soog a laxas.
Nañuy xam tam imam maanaam jo comme ñaata at la imam def si daara ji, ak imam ba mu amee at yu muy def si daara ji ba pare dafa continuer feneen jàngiwaat wala dafa ñibbiwaat Kër Samba Mbaye?
Non, jaara ji ba ma fa amee maanaam li ma jàng ci xam-xam ak li ma jàng ci alquran ak tafsir bi yëpp ci juróom diirab 7 at bi la. Man daal benn nooraan laa nooraani kuli, waaye lu ko mooy yëpp maa ngi Paate, 7 at yëpp maa ngi Paate.
Kon imam comme mosul jàngi xam-xam feneen fu mooy Paate Ñaamena?
Paate Ñaamena la laa jàngee xam-xam. Yàlla kay alhamdulilah, Yàlla def de borom xewal rek, waaye ma sant Yàlla bu bëri nag ndi xiir gi nga xam ne gi moom la ma xiir ma laxas dem jàngi, ndax boo leen dëkk bi pour nga nekk gune nekk waxambaane di génnee fi dem ne yaa ngaa jàngi. Ba ma demee seen daara ba ma ko waxee sax fa ne ma ah yow ñi nga xam ne ñi seen baay fañ leen joxoon jàng ci ngune tool nañ fi nga toll di tënañ seen baay di kii ñib si, yow nga toll fi ne yaa nga laxas dem jàngi. Ah waaye maa ngi laa nekk, ma ne ko waa baax na. Waaye fekk la ma ko waxoon rek de.
Waa imaam alhamdulilah, loolu mu nekk loo doy waar sax. Waa léegi ba imaam demee Paate Ñaamena jàng li muy jàng ba pare ñëwaat Kër Samba Mbaye, nan la imaam doon dundee ak waa dëkk bi nga xam ne time boobu dëkk bi xumb na ak lu fi nekk mara day tànn, nan la imaam doon dundee ba changement am tey?
Wax dëgg woo nag, wax dëgg Yàlla du yëpp lañ war a wax, ndax li wéy wéy na rek, wala mu ne bàyyi su fàttale ko rek soxot. Waaw, ndax xam nga boo dëkk bi daanaka po rek moo nekk seen xel yi. Waaw, soo fi nekkee nekk gune nag ñu teg la ci kanam nga bëgg a diriger mag ñi ñoo xam ne say bay ak say mag rek a fi nekk, fokk si dina métti, ndax ñëpp duñu am xel. Waaw, ñëpp duñu am xel. Waaw, parce que booba leen affaire yooyu noonu rek moo nekkoon ci seen tëgg làmb sabaru fe ndax yooyu rek boobu moo doon seen problème. Waaw, waaye nag alhamdulilah man may mural si de muñ rek. Jàkka ji man jooy naa fi sax julli fajar, ñu ngay làmb ma dikk nodd, ñu ne fajar si dafa teel. Aca tëgg ki sax dañ far mujj lang ba bawuñ sax far bawuñ làmb ji. Man julli naa fajar pare dellu génn romb leen fi. Waaye dippi ma ñibbi ba dippi ma bàyyee ko paate dikki dëkk bi luñ làmb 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 mosuma taxaw ci géewub làmb, mosuma taxaw ci géewub làmb. Maa ngi Yàlla may dimbale rek, maa ngi xeexal seytaane rek. Waaw, mosuma taxaw ci géewub làmb.
Kon imaam loolu mu nekk loo xam ne lu doy waar, kon mën nañu wax ne kon da nga ko jiyaat. Waaye bëggoon nañu xam tam comme imaam ban année la imaam commencé jiitu jàkka, naka la imaam commencé jiite jàkka Amdalaay Samba Mbaye, ban at la ak ban at la ñibbi si Paate?
Maanaam 71 laa ñibbi si. Waaw, 1960 maa ngi Paate, 71 laa ñibbi si.
Waaye bi ma ñibbisee rek la commencé jàkka ji.
Commencé jàkka ji.
Ndax boo diir ba ma fay dikki noonu booba daanaka imam boo sax buñ ne kii mooy imam bi dëkk bi amu doon. Xam nga du waxtu jotee buñ dajee rek am ku ñu jiital bu loolu, waaye ku ñu wax ne suñoo laajte imam bi ñu wan ne kii moo di imam bi, boobu loolu amu doon ci dëkk bi.
Ah ok, loolu tam mu naka la mu xawoon a nekk lu xaw a doy waar. Mën nañu wax ne tam comme imam tam ba mu commencé jiite jàkka ji ba tey comme ça ban at tam, xam nga imam déggoon na ñu ne imam la sëriñ daara la. Comme ban imam la samp daara tam, ban imam, ban at la imam samp daara ji di jàngal ndongo yi?
Daara ji daanaka su ma yeboon dama ko fi indaale, ndax bi may dikk boobu maa ngi juróomi gune yoo xam ne feñ ma fekk si woon Paate Ñaamina ca daara ja. Juróom laa ànda dikk, bi ma dikkee ma taal dóor ci kër gi, ñu xam ñeneen ñu ci dolleeku. Daara ji moom ba ma commencé rek, ba ma ñibbisee rek laa ànd ak moom ak imam gi, ñoo tolloo ñoo ànd. Ñoom ñëpp boobaa léegi ak ren jii dafay nekk 52 at.
50 at.
52 at.
52 at ba mu sampee daara ji ba léegi, imam, macha Allah, loolu am na solo. Bi noonu la laaj comme kan moo nekkoon comme sa ndongo daara bu mag, koo xam ne nii maanaam moom moo nekkoon daal sa ndongo daara ki nga xam ne moom moo njëkk a dugg ci daara ji Kër Samba Mbaye fii, ndax ñett ñoo duggoon loor, ndax kenn moo ñëw, ñeneen ñi seen papa yéen di leen, ndax kenn moo njëkk a ñëw?
Déedéet, ki ma njëkk a njëkk a njëkk a fekk Paate Ñaamina Ousseynou la, Ousseynou Maram.
Ousseynou Maram.
Ousseynou Maram moo ma njëkk a njëkk a njëkk a fekk Paate Ñaamina. Waaw, gannaaw gi nag la ci maanaam Malick Koli, Ablaye Boutour, Cendumi, ku ñëw gune yi daan wax Saako Mboroj, ñooñu ñëpp fekkoon nañ ma Paate Ñaamina ak Saako Booto. Saako Booto ci atam maanaam benn daanaka ñoom ñëpp ci benn noor bi laa daanaka lañ dikk. Waaw, ñoom ñëpp daanaka ci benn noor bi lañ dikk.
Ñooñu ñu la fekkoon foofu, ñooñu moom sa doom leen ndax say rakk leen, ndax comme lan nga bokk ak ñoom, ñan nga njëkk a jàngal?
Xam nga Ablaye sama rakk la, maa ngi moo bokk bay. Ousseynou sama doomi mag la, ñooñu ñi Malick Koli ak Ablaye Boutour ñooñu samay jarbaat leen. Saako Mboro suñ doomi dëkkandoor la woon, mu nekkoon ci dëkk bi fii. Ceendu moom itam suñ jarbaat la, parce que doomi Menge la, Menge ñoo bokk suñ bayee bokk bay. Man rek de waaw, kon dimbali Yàlla de moo xam kenn ku ne sa mébét. Te Yàlla moo la mën a dimbale ci sa mébét itam. Xam nga Yàlla moo ci mën a def jàpp ne la sëla la ma jaaltoo sëlan wante tajalu husna isa si sëlan, borom ñaan muy ñaan ko am solo. Kon Yàlla na leen ko Yàlla jàppale ci ñoom ñoo xam niñ ko bëggee. Yàlla xam na ko, Yàlla mën na leen cee dimbale ci niñ ko bëggee. Yal na leen Yàlla dimbale ci kam ñoom niñ ko bëggee. Waaw, te mu nekk lu leen jig itam. Waaw, nga xam ne dafay nekk xéwal saahiran ak baatinan, waaye bu mu nekk loraange ci saahir ak ci baatin. Waaw, loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziiz.